Moo tax Sëñ Tuubaa ne kullu waliyin saa tasow bu sin abat bi say li man arsolo laawu axat fa maa yëfi mu ci sa nabi juusu fi karamatin waliyu. Sëñ Tuubaa ko wax de ci Masaalikul Jinaan, nee na yonente bi mu gisaat lay def, kooku danaa du mu fi jóge. Wàllu yu ne kiraama dina dem waaye dina ñëw. Waaye alal yii ak kaat-kaat yii ak gañilaa yi, ku ko ci topp benn dogal Yàlla gi boo léegi nañ la duma de ak koo mën a doon nag. Maa ko wax lu rekk leen téye, waaye xam nañ ne bàyyi lay muy Rasulullaay. Mu ne kullu waliyin saa tasow bu seen abat bi say li man asolaawu axat. Mu ne wàll yi yëpp dañoo war a jafandu ci cet yi mu bi ko Yàlla yónni.
Mooy ñaari yonent, Sidna Limaamullaahi, Sidna Isa. Waaye gis nga fi mu jaar ak nun, xam-xam nangu na ko, xel nangu na ko. Li mu wax ak nun, Sidna Isa ngi fii, mu nga tëdd Cambérène. Sidna Limaamullaahi al Mahdi al Muntazar ñu ngi fii ci Yoof, réewum Sénégal la Yàlla jaglelee loolu.
Cey jam ñi wuy si leen walam yaxrifoo, Sénégal wuy si leen walam yaxrifoo. Sababa zalika mooy yoneen, mooy yoneen, mooy yoneen bee Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy yoneen. Lay lay lalaw ba xam ngeen kii may way.
Ne picc mi penku lay jóge, jamono bu ëgsee yeewaa dëkk bi, mun leen picc moomu bàyyi laay la mooy jiite ji waa Màkka foog a ñëw fii. Moo ko wax, wax ju wér, wallaay ndeysaan.
Kenn du moom. Yàlla moo ko wóolu, yebal ko ñaari yoon, masta am ci taarixi mbokkam. Ki may wax yonent yépp moo di seen buur, ñooy ay dagam, mooy rais ba, ñoo di ay jëwrinam, di ay soldaaram, moo di xayrul anaami, moo di Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Delsiwaat doon imaamullahi al muazzam.